Tey nga nekk fecckat international. Nga yor fa tamit li nga xamante moom mooy ay troupe de danse. Ngay jàngal nit ñi fecc. Parce que yow dañ laa jàngal fecc ba nga mën bay jàngal te ñeneen ñi. Mais tey, est-ce que jàngal fecc nit Afrique ak jàngal fecc nit Europe, est-ce que neex na?
Bokkul. Fii Sénégal am na fecckat yu bari mënuñ jàngale. Ah, ñun fii coow ñëpp ñi ay fecckat lañ. Ku si dem ba Europe da ngay jàngal.
Da ngay jàngal
parce que nekkul ci yow. Waaw, jàngale fecc nekk so da ngay taxaw rek di fecc.
D'accord. Lan mooy
Explication bi moo war a ëpp que fecc mi, parce que ki ñëw di la ki ñëw nga koy jàngal. Soo ko expliqué ba mu comprendre, du mën a xam li nga koy jox. Ba pare, balaa ngay jàngale, war ngaa mën a xam sabar li mu laaj. War nga xam sabar fi mu jugee, bant yi ni ñu ko defaree. Am xam xeeti, xam der bi fan la jugee, xam rythme yi base, parce que ba damay tëgg sabar, man damay tëgg sabar, damay fecc, damay way. Man polyvalent la Europe, moom laa fay defal ñëpp, waaw.
Mais tey nekk fecckat Europe, nekk woykat, nekk en même temps tëggkat Europe. Parce que ku nekk xam na ni fii sax yenn saay di nga jéem a gis sax ñoo xamante ne dinañ la jéem a sax jàppale. Mais fële ku nekk bopp sa bopp la.
Waaw, fi amul jàpp moom laa lay expliqué. Loo tax fi nga koy jàngee, fi nga koy defaree base bi ba pare ba am ko, doo ko dem bitim réew, parce que mënoo tëb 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 rek dem bitim réew da ngay jàngale. Am na ñu fi nekkoon di fecc, xoolal waa groupe El Hadj Diouf, ay fecc kala clip bi bari ñoo ko fecc, mais bu ñu demee Europe duñ mën a jàngale fecc parce que du seen domaine. Ñun dañoo jaar si jéembe, def contemporain, def classique, def ay rythme yu bari ci aar, xam ko, mën ko expliquer, mën koo wax. Tey bu ñu demee foofu, bu ñu fa jàngalee, war nañu ndax parce que ay artistes lañ yoo xam ne jàng nañ fecc, ñun xam nañ ko. Même bu dee man géwël laa, mais am na yoo xam ne dama ko jàngaat pour dolli suma xam-xam, ndax xam-xam du jeex.
D'accord. Tey noo gisee fecckat yu bees yi fi nekk, boo amoon jàngat booy def si ñoom?
Bur nga dégg dëgg, Dakar amul fecckat.
Ah, xale di toj nii.
Déggoo li ma la wax, man Dakar gisuma fecckat. Ay amateur moo fi am.
Ay amateur.
Amateur moo fi nekk. Su ma nee amateur moom mooy fecc bii moo xew tey, bu xëyee ñu fecc ko, loolu moo fi am. Fecc dees koy jàng, non créé wuñu. Créé xam nga mooy lan? Say fi bopp yow. Li nekk ci yow nga génne ko. Te loolu du yàgg.
Du yàgg.
Du yàgg.
Lu tax du yàgg?
Ana Yusa?
Jàll na.
Ana Caxagun?
Jàll na.
Ana Réew Taj?
Jàll na.
Ana Raas?
Jàll na.
Voilà, kon loolu xam nga loolu wayut. Mais fecc bi nga xam ne du dañ à vie la, moom mooy danse contemporaine, mooy corporel, si nit lay nekk. Yooyu du dooy, du dañ, du nax saay. Dama koy def Sénégal fii, mun naa ko def Europe ga ma nekk. Ndax yooyu ay fecc la yoo xam ne du dañ. Tey da ngay gis léegi fecckat yi léegi, ku ci tëb baara mbay, def ceebu jën, def faas rek ni wooy mën naa fecc. Li ñu war a jàngaat daa bari. Fecc du ay lëmbal kase de. Du ay lëmbal kase. Fecc du ay taxaw tëb rek, tëb ci kaw, tourner ni ran nit ñi topp la, ambiance bi wooy yaa fi ne, yaa fi ne, loolu du fecc. Nan jàngaat fecc.
Mais tey Petit Mboup aussi, est-ce que nekkul ni nit ñi ñoom jamono ji ñoom loolu moom moo leen ci neex, ngay tëb di def ay manière, say public di kontaan?
Mais nit ñi ñu ngi leen di lor, xam nga la leen loree?
Ci ban anam?
Tey yuuxu boobu ñu leen di yuuxu tey di leen apprécier, ëllëg dina ñëw ñu wet si ruq dinañ rus, parce que xamul tax loolu.
Lu tax ñuy rus?
Bu demee ba loolu xewi, fan lañ jëm? Wala tey nga ci feccal benn orchestre, chaque jour ñu jàppale benn rythme, benn rythme, benn rythme, jékki-jékki changer rythme bi, foo jëm?
Da ngay woyu de.
Voilà, kon nañ jàngaat yëpp, nañuy fecc lépp polyvalent. C'est très important.
D'accord. Ñu gis ni aussi jamono ji fecckat yi, ñii dañuy rocc seeni tuñ, ñii di fecc di manière ba nit ñi sax di leen di dëkkalee foo xamante ne amaana tey dëkkuñu fa. Yow ngay fecckat nekk fële ca Europe, boo déggee ñuy indesté yenn kàddu yi fi fecckat yi fi nekk?
Non, parce que ñoom seen comportement benn baaxul, ndax parce que nit ki, man bët naa sama ñaar noppa, man je suis un artiste, parce que su Voilà, su jugee si fecc ba pare, damay def ay photo modèle Europe.
Ba bëtt sa bakkan.
Comprendre nga?
Ok.
Man ak ñoom bokkuñu gaam. Man si sama liggéey, voilà, sama liggéey moo laaj lii. Mais à part ça, samay tuñ nii la mel.
Naturel.
Changé wu ma ci dara, yokku ma ci, wàññu ma ci, à part samay bët, man nëbb ma ko. Mais un artiste, il doit être un bon exemple. Da nga war a joxe exemple boo xam ne yow, ci sa comportement, ci sa doxin, tëni kaw seen dafa am. Soo jógee kaw seen ba, nekkal nit normal. Changé sa doxin, changé sa lépp, am comportement bu baax, seq ak ñëpp jàmm. Ba pare, un artiste dafa war a ñëw boole, waru di féewale, waru di am xool fu muy far ak fu mu dul far. Man aw ma fi xaaj ak seen Sénégal, ñëpp xam nañ ma ko. Seenu ñëpp lay dem, si ñëpp lay seeti, ñëpp lay déglu. Man esprit hiver laa yor. Ñëpp lay déglu. Man ñëpp laa amal jàmm. Artiste noonu la war a mel.
D'accord.
War a xool fooy dem ak foo war a dem. Te loolu jàng naa ko ci artiste Sénégal yi nekk fii yëpp. Kenn ku ne ak fi nga war a dem ak foo war a dem. Te.
Te loolu amul sens.
D'accord, mais aussi gis nañ ni ñenn ñi léegi dañoo jël li nga xamante ne ni moom mooy transhumance ci wàllum fecc. Dañuy ànd ak diw tey ba ñëpp ràññee la, xam nga ngay waatee nit ki naan ko duma la mus a bàyyi, ñu koy bis ñu gisaat la feneen.
Loolu mooy ñàkk personnalité, ñàkk gëm sa bopp weesuwul loolu. Un artiste da ngaa war a gëm sa bopp, xam yaay kan, comprendre nga? Man day xam nga Dakar fii nii ba mu daj, dama fi ñëw vacances lu bari, mais dinañ ma yeex a vaar. Xam nga lu tax loolu?
Pour la ñu la yéex a baax.
Lu ma wax tey, soo ma woowaatee ma jaarat ci. Du ma fen, du ma bëgg lu neex nit, du ma la topp naan la yow la, yow la, yow. Non, non, man aw ma loolu ci aar. Sama liggéey la am, gëm ko, mën ko te di ko def. Fi ma war a dem, nit mënu ma faa tee dem. Lu ma war a am, nit mënu ma ko tee am ku dul Yàlla suñu borom. Kon boog man boog fépp fu ma nekk ak ku ma ci àndal, dinaa la ji teraanga, ji la ngor, ànd ak yow ànd bu sincère ba dooma yab. Loolu moo fi
Comme daal, comme yow bu ma la déggee, c'est comme si que ni ñi nga xamante ne tey dañuy far fii tagg nit ki, bu subaa ñu dem di fari ji feneen, yow d'accord ak comportement boobu noonu?
Loolu moom mooy perte say valeur.
Waaw, mais tey Petit, est-ce que xam nga nit war na mën a nekk tey fenn, bu demee ba sentir auto fa boppam mu demaat encore feneen? Xanaa ko loolu kon crime la.
Ku mu neex mën nga ko def. Mais man du ma ko def. Xam nga loolu du ma ko def parce que man doxuma ci loolu. Man fexe naa ba am ak ñëpp jàmm. Ndax parce que tôt ou tard Yàlla suñu borom mën na xëy suba suba def ma milliardaire wala ma gën a siiw ñi ma doon nekkal. Loolu tax képp ku ma ci àndal day rafet. Du ma la xool bay sëgg. Man boog loolu laa jàpp, man foofu laa nekk quoi. Kenn ku ne nag yow la engagé, fu la neex demal. Ndax yow la ñuy fay nga ko yóbbu sa kër ndey ak sa kër baay. Yóbboo ko sama kër ndey ak sama baay. Loolu tax fu waay nekk nekk fa, fu waay dem intéressé wu ma. Man daal li ma intéressé moom mooy ñëw naa Sénégal, indi naa sama album, maa ngi ci yoon bi, maa ngi liggéey, maa ngi waar. Te waykat yëpp daa fi jëlee ah.
Ñoom ñëpp nga fi jël.
Maa leen dàq way de.
Nga teg loolu fa ne.
Non, fi ma ko teg xamoo ko.
Ñi fi nekk ñëpp nga dàq leen woy.
Mais dama Ma expliqué.
Sidi Diop ña fi. Pape Diop ne fi, ñoom Wally Seck ne fi, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ne fi.
Ma expliqué.
Nga ñëw Wàccee ñooñu ñëpp.
Xooluma leen. Xooluma leen sax si ay way.
La moo tax xooloo leen?
Xam nga tax xooluma leen si ay way? Dama complet.
Yow.
Damay fecc, damay tëgg, damay way, damay taasu. Te lépp luy instrumental dama koy def ak sama loxo. Bongo, cung, jémbe, sabar, lépp lay joué. Man je suis un artiste complet. Comprendre nga?
Bu baax sax.
Benn bu ñu demoon Europe man ak ñoom. Ñii ñi fi cooy Dakar, suñ demee Europe dañuy toog di ma seetaan.
Baax da nga leen di fay.
Non, dañuy seetaan. Xam nga tax ñuy seetaan? Nasaraan xamul ay yuux far yoolee ñaal am, xamuñ yooyu de. Nasaraan ñoom dañuy musique carrément. Du am bruit.
Mais Petit.
Du am coono.
Léegi léegi nii yaa ngi yuuxu rek sa baat bi cag. Avec ça nga ne yow.
Ah, sama baat dafa càng.
Yow yaa mun ñee.
Yëguma ko, café gi laay naan, yëguma ko sax.
Sa voix bi da dem bu fekkante ne yow.
Dina dem ni ñuy def.
Voix bi moom nga bëgg a daanalee ñee.
Président lañ topp, duñ nelaw.
Non, déglu ma ne parce que xam naa ne, parce que xam nga tey boo nee ñii fi nekk, yow da nga ñëw pour am.
Gis nga boo ma yëngalee.
Te yow sa voix bi demeewul noonu.
Boo ma yëngalee ceebu jën bi sa président bi di lekk France naa ko wax léegi.
Waaw, wax ko ma dégg.
Sa xam nga yow sa président saa bu demee France ceebu jën la fa gën a bëgg, moom rek lay lekk, jar na ko 100 euros.
Sénégalais loolu la xam.
Waaw, moom la.
Loolu la xam.
Moo tax
Mais aussi Petit.
Waaw.
À part gannaaw bu ñu jógee ci loolu, ñu gis ni actuellement da ngaa song li nga xamante moom mooy.
Mooy way wi.
Woy bi.
Xam nga lu indi loolu?
La moo tax nga bëgg nga jël fecc bi bu ko mélange ak woy bi?
Xam nga lu indi way wi? Damaa def Bercy neuf fois. Damaa defal Bercy Youssou Ndour trois fois, ah def Bercy Pape Diouf. Def Bercy Wally. Def Bercy Viviane. Bi mu ko indi Malien indi foofu. Bercy Sidiki Diabaté. Def bu Baaba Maal. Ah, defaat Bercy bi nga xam ne mooy Viviane bi ko fi Malien indee waat, deux fois lañ ko fi indi. Comprendre nga? Def Zénith. Def bi ma jógee Zénith defaat Dôme de Paris. Te yëpp maay def chorégraphe bi, maa koy monter. Chorégraphe yi nga yi xew yëpp foofu, man maa koy monter. Ma xam ne ci fecc bii nii amatul leen lu ma ciy prouvé. Ma ne xaar ma dugg ci way wi.
Ci aar bi.
Assane bu bay sa baay, Assane bu sama rakk papa la rek, doy na empreinte. Mais loolu kese doyut. Maa ngi jàng di xool yoon bi, di xool sumay mag yi nga xam ne ñoo ma jiitu ci néeg bu lu dem suñu ma toog du ma toog, di jàngat quoi, di gën a gëstu. Voilà, loolu moo dugal ci way wi.
D'accord, mais aussi ni bi nga commencé woy bi yàgg na yàggul.
Dëgg la.
Yaa ngi nii génne nga album. Te say moroom ñu bëri ñi la si jiitu, ñoom amaana génnee guñ sax li nga xamante ne sax xalaata guñ sax génnee sax li nga xamante moom mooy album.
Non, dama leen ëpp xaalis loo tax. Waaw.
Da nga leen jaay kon xaalis nii.
Si, dama leen ëpp xaalis loolu ma génn album directement.
Kon ça veut dire que kon xaalis bi kon day fay.
Non, mais bien sûr, aar bi day fay de. Aar ku mu fayul rek xoolaatal sa bopp.
Xaalis bi laa wax, kon day fay.
Bien sûr, da ciy bokk.
Comme man mi, man maa ngi way.
Mën nañ dem.
Gis nga ma way benn giir, aw ma giir, may sama giiru bopp.